Ban bayit la? Allah layta shihri. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Yaa himmata shaykhi uhduri lana bi haazal mahdari wal ta'tafi bi nasratin ta'ti lana bi safar. Yaa ngi laaj ba tey ci bayti Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass ci Jabrul Kasri. Ñëwoon nañ ci baytu ñaareel bi ci jaamio jawaamio, muy Ustaas Jilu Baay radiyallahu anhu di wax li nga xam ne moom ñoom lay rawanteet ci liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wuy boobu bu jeexee mu ngi jëlaat beneen ne wallahu ñeel na ko aydan ba tey saadahu laahu fayda, yàlla na Yàlla dolli ko faydu. Bon tey ñu ngi ñëw ci allah layta shihri hal afuusu bi ruxyati muhaya rasulullahi salika buxyati wa hal albisan xulxal humaami mukamalan rafihan wa yaatini wa yaatini lasi huwa munyati wa hal yujliban anil fuaadi ruyonahu fasara ka nibrasi illahi albariyati wa hal tusriqan samsul herfani jaharatan bi qiblati alqalbi wala bi qiblati qalbi duna sakkin wa miryati. Wa hal tamturanan suhubal maarifi waabilan bi ardi fuadi haisan kulla qinyati. Wa hal li shuhudu aynu ayni ilahina bi hayni yahisan faiqan ahla nuhyati wala ahla nuhbati. Baay radiyallahu anhu mu ne allah laylati shihri, allah dama ne laylati shihri ak moo neexoon samay wëy wala ak moo neexoon sama yëg. Hal afuusu ndax dana texe bi ruxyati ci sama gis, ndax dana texe ci gis maa ya rasulullahi kanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salika lool de buxyati mooy sama càkkuteef. Ak moo neexoon sama yëg, ndax dana texe, ndax dana xam gis kanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu de su fekkee mën naa xam moo loolu mooy li nga xam ne moom lay sàkku. Bàyyi ne waxal albisan xulqal humaami mukamalan rafihan wa yaatiyani alati huwa munyati. Bàyyi ne waxal albisan ndax dana ma sol xulqal humaami summitu ay ko màgg ki mukamalan ki aji mag, maanaam ko mat ki, ko màgg ki, rafihan ko yëkkatiku gi, te kooku mooy Cheikhu Tidiane. Dégg nga ko, wa yaati nii ba mu dikkal ma alisi la nga xam ne huwa moom mun yetti mooy sama càkkuteef, mooy sama bëgg-bëgg. Ndax danaa sol sumiti Cheikhu Tidiane ku màgg ki, koo xam ne mooy ku mat ki, ko yëkkatiku ki. Sumit yooyu mooy lan? Mooy summitu Sëriñam di Seexu Tijaani mooy maqaamum summi rek solal ko ko. Taalibe bu nekk war ngaa sàkku di sol sa sumitu sëriñ, maanaam bu sa sëriñ sole yére summil la ko, bu sumi yére rek solal la ko. Loolu mooy lan? Mooy ne maqaama bu mu yéeg rek, maqaama bu mu nekk rek, bu ko yéegee beneen maqaama day summi maqaama booba, su boobaa mu solal la ko. Loolu amul sikk ne Yàlla jox na ko ko, ndax ki nga xam ne wax na ne is annani xalifatu Tijaani mawhibata min Ahmad al Hadanaani, ki nga xam ne toog na ba yëg ne moom yëg na maqaama boobu ne man maay xalifaab Seexu Tijaani, ndax loolu may la Yàlla ko xam ne mu ngi jóge ci Adnaan, ko ci ko Adnaan ci mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kooku xam nañ ne wax dëgg Yàlla sol na simiti Seexu Tijaani. Mu ne waxal yu li ban na, ndax dana wëlbati, ndax dana su setal, ndax dana dindi anil fu aadi wali sama xol ruyoo nawu gàkk-gàkk yi, bon bon yi, te loolu daf ko def rek ngir def toi don. Fa saara ma mujj ka nibrasil ilahil bariyati, ma mujj man bàyyi nekk lampop, dégg nga, Yàlla bi nga xam ne mooy ñiital mbindeef yi. Ndax Yàlla dana, ndax dana xam maanaam effacé wu sama xol, dégg nga ko, ci ay gàkk-gàkk, ndax dana effacé wu ba ma mujj nekk koo xam ne ka nibrasi ilahil bariyati, ma nekk làmpab Yàlla bi nga xam ne maanaam mooy leeral mbindeef yi. Loolu kay xamul sikk ne Yàlla jox na ko ko. Ki Yàlla jox faydu, nga xam ne taxaw na waxee ci làmmeñu Baay Mbay la Seexu Tijaan waxoon ne laa yasribu waliyun wala yusqa illa min bahrina, kenn du naan wala ngay naan dalee lu dul ci suñ géej, ci géeju Seexu Tijaan gi. Moom itam waxee na ci làmmeñu taalibeem ne fala aarifun ila bi baabiya waaqifun udiru isqil qawma turan bi faydati. Wan xaqiqatan moom mooy leeral mbindeef yi, loolu tax mbindeef yi topp koom ngir mu leeral leen. Ki nga xam ne wax na ne wa in duhisal aqtaabu yawman bi mashadin ra'aw ne wa anqaadu ilayya wa axlasu. Xutbu yi buñ demee ba gàgg ci péeb Yàlla bi, buñ gëlëmee li xam lëj lëj ci nu ñuy gàgganti ko ci péeb Yàlla bi, man la ñuy seeti, man Baye Niass maay ki leen ay leeralal mbir mi, tegal leen ci yoon, maay ki nga xam ne maa leen ay sellal bañ tegawaat ci yoon. Kooku dëgg-dëgg suy laaj naan ndax danaa mën a xam effacé wu xol woo xam ne ba samay bàkkaari xol jeex, ma nekk koo xam ne damay nekk làmpab Yàlla ci mbindeef yi. Dëgg-dëgg kooku xam nga waxin la rek, waaye Yàlla jox na ko. Bàyyi ne waxal tusriqan samsul xerfaani jaharatan, ndax danaa xam fenk ak jant bi, fenk ab jantab xerfaan xam Yàlla, ndax danaa tusriqan, ndax dana fenk samsul xerfaani ji jantab xam Yàlla jaharatan ci lu wér, maanaam ci jàkkarloo, jaharatan ci lu feeñ, ndax danaa ko xam. Mu ne bi xiblatil qalbi, ma nekk xiblay xol bi, doona sakkin ci loo xam ne amul benn sikk sakka, wa miriyatin amul benn werante, ndax danaa xam man jantab xam Yàlla boobu, waa jantab xam Yàlla boobu ndax dana fenk ci sama xol. Naam, xam nañ ne jantab xam Yàlla fenk na ci xolam, di nga ko ci lu amul benn sikk sakk, ndax koo xam ne leeral nga penku, leeral nga sow, leeral nga ba jeex, leeral nga ba jéeri, xaw si yaa ngi topp sa kaw, ñooy façon ñi nga xam ne yoro bàyyi, di nga ko xëy yoo xam ne mosu ñeen nangoo laalante. Tey buñ demee ba nga xam ne ñooy bokk benn jataay, ay millions yi millions yi nit bokk benn jataay te mosu ñeen nangoo laalante, tey ñii mayante ay jabar, dëgg-dëgg Yàlla kooku xam nañ ne jantab xerfaan moo mën a def loolu. Ku Yàlla defut jantab maanaam xam Yàlla fenk ci sa xol, loolu mënoo leeral loolu ba ñëw ñi gis ne dëgg rek mooy dëgg, bon ci dëgg lañu war a àndee.
Kooku mooy Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Ñas. Xam nañ ne loolu daf koo laaj, waaye laaj la boo xam ne bu ko Yàlla jox la. Bàyyi ne waxal tamturan, ndax dana taw zoobul maarifi waabilan, ndax dana taw maanaam niiri xam Yàlla, ndax dana taw niiri xam Yàlla waabilan ba da aji waame. Niiri xam Yàlla ndax dana taw, ndax dana xam tawab niir, tawab xam Yàlla boo xam ne niir yi dañuy bàppeeku, ndax danaa ko am bi ardi fuaadi ci sama suufu xol. Déggal bàyyi ku yéeme la, bi ardi fuaadi ci sama suufu xol. Dégg nga ko, jël na niir yi, dégg nga ko, taw bi ak niir yi, ji nga ni mu ko tëggee, waam yi yépp moom def na ko muy, ndax moom demandé na ko ci noonu lay wàccee ci xam-xam ci péeb Yàlla bi. Mu neen bi ardi fuaadi ci sama suufu xol, mu ne nag foofa haasa ma làq kulla xiniyatin bépp koom-koom. Xam nañ ne wallahi xam na ko, ba amutoon koom kenn du ko wuti, ndax nit ñi ñàkkuñ bopp, fu dara nekkul duñ fa wuti. Waaw, weñ sax du dal foo xam ne fu dara nekkul la, fu dara nekk rek fa lay dal. Te ñi ko topp xam nañ ne lam waxoon, dégg nga ko, wa ahlu samaani kulluhum faasaraqiyan siwa man qala naaji asira hawaa'i. Loolu dañ ko gis ci moom, moo tax ñun ñi daw ñëpp daw ci moom. Xam nañ ne taw boobu moom la ko Yàlla jax, xam nañ ne li mooy laaj noonu, xam nañ ne moom la ko Yàlla jox. Moo tax ku ji ci suufam rek, da nga xam ne li nga ji dana barke te dana baax. Moo tax ñëpp dawali ko, xam nañ ne kon Yàlla jox na ko loolu. Ndax koom-koom dara gënu ci rëy xam Yàlla, koom-koom gën rëy loolu. Bàyyi ne waxal lii shuhuda ayna ayni ilahi na, ndax dana ma am jàkkarloog jëmmi Yàlla ji, jëmmi Yàlla ji. Kenn ku nekk xam ne zaatu mooy jëmmi Yàlla ji, aynu saati kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag aynu ayni ilahi kooku mooy Cheikhu Tidiane. Dégg nga ko, ndax dana ma ko am. Aynu saati mooy yonent bi, aynu saati, saati mooy Yàlla, aynu saati ki jëmmoo jëmmi saatu kooku mooy yonent bi, waaye nag aynu ayni ilahi kooku nag mooy Cheikhu Tidiane. Waaw, mu ne ndax dana am jàkkarloo bi xay nii ci samay bët, dégg nga ko, xisan ci yëg ci loo xam ne du nag fànnaaw, du xaal, du dara, loo xam ne xisan yëg goo xam ne yëg ak xis yi lay doon, ndax danaa ko am. Dégg nga ko, faa iqan ma da aji kowe loolu nu xabati mboolem koo xam ne yaa ngi am xel. Xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga ko, bi yonent bi mooy rañaan ba am fu mu àgg, Jibril daf na ko man fii laa mën a yem, na ko ndax xarit danaa ànd xarit ba ba tem fii càll bu wit bi muy dëpp. Mu ne ko waaw, man su ma fi rombee naa lakk comme ni safara di lakkee cinkoor. Xam nañ ne dëgg dëgg Yàlla loola mbir mu yéeme la woon. Kon xam nañ ne Yàlla may na ko ko, loola tax mu man koo joxe, ndax nit ki mënta joxe lu ma xamut. Man lépp loo xam ne yaa ngi koy joxe rek loo am la. Bàyyi ne waxal yukk si fan, ndax dana wuññi xan fu aadi ci sama xol wala sama xol, dégg nga ko, xawaayata ay ñaaw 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 ay bakkaar, xawaayatan ay bakkaar, ndax Yàlla dana effacé, dana ma wuññil samay bakkaar, bakkaar yi xol. Fa am li bu ko effacé ba pare nag, fa am li mu feesal xol boobu xawfan ak ragal Yàlla, maa raja ya ànd ak yaakaar Yàlla, wa xasiyati ak toroxlul Yàlla. Ndax danaa mën a xam man Baye Niass wuññeeku xol goo xam ne dafay effacé sumay bakkaar ba pare feesal xol bi ak Yàlla, ak ragal Yàlla, waaye feesal ko it ak lan yaakaar Yàlla, waaye feesal ko it ak toroxlul Yàlla. Xam nga ki nga xam ne wax na ne, ki nga xam ne wax na ne wasaana ilahi nafsi dahra la ura amilu Illa ma laysa fi sarhi jaisa. Nga xam ne man bàyyi Yàlla ñoo ngi ànd sama bakkan ba du ngeen may gis mukk, man bàyyi may jeng di dem ci leneen lu wuteeg maam lu Yàlla tëral. Ki nga xam ne Yàlla jox na ko maqaamam kun fayakun, dégg nga ko, ba lu koy lu mu ne na nekk rek loola dafay nekk. Waaye nag mu tànn nag te aduban, mu xam ëdëb ci kanam Yàlla, xam ëdëb ci kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ ko tànnee mu nekk xalil. Kon kay dëgg-dëgg Yàlla, Yàlla feesal na xolom bi ak ragal Yàlla, Yàlla feesal na xolom bi ak yaakaar Yàlla, Yàlla feesal na xolom bi ak toroxlul Yàlla. Bàyyi ne waxal ajlisan, ndax dana ma toog yow man benn bis ataafu ñu may wër ka kaabati comme ni ñuy wëree kaaba gi. Waaye loolu xam nañ ne xam nañ ko. Kaaba gi xam nañ ne ñu koy wër ñëpp lu weex lañ sol, wëruñ dara, kaaba gi rek moo leen tax a jóg, moom la ñuy wër. Mu ne ndax man danaa mos a toog benn bis rek, dégg nga ko, ataafu ka kaabati, ñi may wër comme ni ñuy wëree kaaba gi, dégg nga, bi anwaahi ihsaanin bi sidqin tawiyatin, ci melokaan yoo xam ne yu rafet la, dégg nga ko, bi sidqin xànd ak dëggu gi, tawiyatin yéene, ñi may wër te ñi may wër nekk xamee melokaan yu rafet, ñu nekk ñu dëggu ci seen dëggu yéene, ndax danaa ma sax xam loolu? Wala xam nañ ne bàyyi xam nga loolu, ndax Yàlla moo la tànnal ñi nga àndat, moom moo ko wax xir li saxaban fadlullah wa xir li min kulli shay'in xayruhu wa kun li. Kon xam nañ ne dëgg dëgg ñi ko wër ñoom ñëpp ñu sell lañ, dégg nga ah waaw. Kene waqat ma fatihen dama di waqat xanat jamihu rijaali xaybi taxta qadaayi, te rijaali xaybi taxta qadaayi ñoo ñi koy liggéeyal, xam nga ne dëgg dëgg ñoo ñaam sell, ñoo am yéene yi sell lañu. Waaw, kon kay ni ñuy wëree kaaba gi, ah wallahi ñu ngi koy wëree Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Ñas, ndax xol yëpp tey moom lañ jublu, te kaaba gi du luñ jublu rek, kaaba gi liñ mooy liñ jublu rek. Waaw, liñ jublu rek la, dégg nga ko. Waaw, jublu ko ak jublu sell, te bàyyi ñëpp ñu ko jublu rek. Boo demee penku ak xarfu ñëpp a ko jublu. Kaaba gi kat boo demee fi ne ñun ñooy wax penku bi, waaye boo demee ba ci penku ba fa kaaba ga nekk, am na ñoo xam ne ñu ngi ca xar ca penku kaaba ga, ñoom ca gannaaw kaaba ga, ñoom dañuy wëlbati ko tourné waat ci kaaba ga. Ah bon, penku xibla man ak penku du benn. Waaw, xibla ak penku bàyyi nag moom mooy xibla gi, mooy kaaba gi. Boo demee kaaba gi dañ ko wër, kenn ku ci nekk ñu ko wër, bu ñuy wër kaaba gi kenn ku nekk ak fa nga toog, boo doon julli tey foofu ngay jublu. Waaw, te kenn ku nekk rek muy ndeyjoor ak càmmoñ, xarfu ak bëjjeex ak bëjjër yëpp, maanaam ñi ngi wër Baye Niass. Bon, kenn ku nekk ak fa nga toll rek jublu Baye Niass. Bon, Baye mooy dëgg dëgg Yàlla wër nañ ko comme ni ñuy wëree kaaba gi. Bàyyi ne waxal lii ndax dana ma xam addaul fardi, joxe faratay aj, hinda muhasabin fa sànni jamra. Xam naa bayit bi war naa yàgg, ndax naa xam joxe faratay aj hinda muhasabin fa sànni jamra ga, ndax sànni jamra moom boo ko defee rek mbir yaa ngay jeex, dégg nga ko. Kon nag bu jeexee foo war a dem? Tayba nga war a dem, mooy Madina. Mu ne wa fi taybatin, ca Tayba, Tayba alxaadi, Tayba ak aji gindi ji, aji jub ji, Ali tayyati, sama nuyoo ali foofa, ali ci moom. Ndax danaa xam joxe faratay aj ba pare ca maanaam fa ca fañi sànni jamra, ca sànnikaay jamra ba, fi taybatin, ci Tayba alhaadi, Tayba ak yonent bi nga xam ne mooy alhaadi, mooy aji jub ji, dégg nga, ali foofa tayyati sama nuyoo. Bu jógee Màkk rek dal di dem Medina pour siyaare yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu Yàlla dana ma ko jox? Waaw, koo xam ne li nga aj Màkka baa ngi dégg dem na ci 20 ak lu topp ci jamono booba ak ni aj jafe woon. Dëgg-dëgg Yàlla loolu lam doon ñaan, bu fekkee ne ba mu koy ñaan amagutoon ko, kon Yàlla joxoon na ko ko, bon Yàlla jox na ko ko. Masha Allah, ba tey ndeysaan njabootam Kaaba ga moom xamee na leen, rawatina sëtam bii nga xam ne mooy doomu taawam di Cheikh Mahi Ali Cissé. Yaakaar naa tey Kaaba ga xàmme nañ ko, ñooñu Kaaba ga xàmme nañ ko. Dana bëri tey koo xam ne da nga dem Màkk, dama la Màkk rek lu rek naa fexe daje fa ak moom. Waaw, te Alxuraan nag loolu la ñuy waxoon sax nag, wa asnan fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin hamiqin man liyashhadu manaafi'a lahum.
Am na ko xam ne ba mu dajeeg sëta Baye boobu ca Kaaba ga, wala mu dajeeg Baaba Lamin ca Kaaba ga, wala mu dajeeg kenn ci njaboot ak Baye gi ca Kaaba ga, moom fa la jëlee tarixa tijaan, te démb dafa doon weddi tarixa tijaan. Kon moom bi mu ñëwee xaj Màkk, xaj Màkk gi jëriñ na ko. Waaw, dégg nga. Bàyyi ne wahal artaqi, ndax dana ma am, ndax danaa yéeg fawqal maqaamaati, ci kaw maqaama yi yépp, waasilan ma da aji jokku ilalay jëm ci Yàlla, mat bu am ma nekk kuñ topp bi nafsi sakiyatin, ci bakkan yu sell. Ndax danaa xam yéeg ci maqaama yi nga xam mooy maqaama yu kowe yi, maqaama yu kowe, waxul benn maqaama de. Ndax danaa yéeg ci kaw mboole maqaama yi, maanaam ci kaw maqaama yi, waxul benn maqaama. Waaw, fawqal maqaamaati, ci kaw maqaama yi yépp, ma nekk ko xam ne ku jokk lay doon jëm ci Yàlla, mat boo nekk ko xam ne kuñ topp la, waaye nag bi nafsi sakiyatin, ci bakkan yu sell. Xam ne ñi ko topp dëgg-dëgg bakkan yi sell lañ. Waaw, bakkan yi sell ñoom ñoo topp, waaye ndax ay tànneef lañ. Dégg nga, bàyyi na waxal lii, ndax dana ma am, dana ma ñaal na jaat ak mucc nag, parce que lu baax képp ko ka xam noonu yi dañ dal ci sa kaw ak foo mën a nekk dañ la fexeel. Bàyyi mu ne waxal lii, ndax dana ma am na jaatun ak mucc, na jaatu nafsi ak mucc ak bakkan, fi min sari aasidin, ci xayu aji kañaan. Dégg nga, isa hasada, bam xañaane, almihsaadu, bëri bañ bërilee ak xañaan, almihsaadu bañ bërilee ak xañaan, isa hasada, ci way xañaan yi. Dégg nga, xan ni ci man li box yetti ngir sama may, li box yetti ngir li nga xam ne Yàlla jox na ma ko, li box yetti ngir sama càkkutéef. Ndax danaa xam mucc ak bakkan, ndax képp ku ma saam lu baax rek sonal nañ la. Bàyyi mu ne ndax danaa mucc, sama bakkan dana mucc ci ayu aji kañaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla joxe lim ko jox, ji nga ko niñ ko xañaanee woon, ñi ko gënoon a jege ñoo ko gën a xañaan. Dégg nga, Abu Lahab mi nga xam ne mbokk la woon ci moom, keroog bi nga xamee ne mbir mi ñëw na ci moom, bàyyi xamoon na juróom ñoo xam ne ñoo ko gënoon noonu. Ji nga ko pexe mu nekk ci lu bon defal nañ ko noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamee ne woote na woote bi, xam ne juróom ñu ko jege woon ñoom itam noonu ay noonu la ñu woon. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom itam xalak na noonu juróomi noonam yi yëpp xal ko nañ, waaye bàyyi radiyallahu anhu juróomi noonam yëpp xal ko nañ fi ne ci. Ndax tey da ngay dem ba jamono ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sonal Baye, seeni doom ak seeni sët yëpp nekk taalibe Baye. Moo tax léegi yu bëri doo ko man di ko leeral, waaye xise yi moom ñëpp xam nañ ko. Kon lépp lu xam a Baye xamoon rek ba waxee ne wa isa saara xayru naasi surtout wara aw wa ina xale yoon fal masiru bayidu, man daa yonent bi laa topp, saa bu doxee ma dox rek. Loola jalaal yi ak jamaal yi yëpp la, jalaal yi ak jamaal yëpp la. Waaw, ndax foo waaye dëgg tànkam mu tànk rek, boo fat yu gis sa tànk yi itam dafay tànk. Gannaaw bu fekkee da nga faa dëgg sa tànk te tàngul rek, kon fa mu dëgg tànkam da nga faa tëggul. Te loolu yëpp bàyyi amoon na ko radiyallahu anhu. Abu Lahab moom toog na benn bis bi diina ji ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne yónni nañ ko, mu wax ko ay jege ñaaleem. Abu Lahab moom toog di ko weddi. Dafa toog benn bis, yonent bi dafa toog yóbbaale benn mbote, yóbbu ko ci Abu Lahab, ci Abu Lahab guddi na ko: man damaa ñëw bàyyi pour waxtaan ak yow, ndax mbir mii nga xam ne moom laa andi, bu fekkee ne bokku ci bokkut, doo mën a mucc, te ëllëg yéenewuma la safara. Mu ne ko: toppal fële, du ma la gëm lu dul ne sa mbote si daf laa gëm, mbote si nga gàdd ne daf la gëm. Mbote si dal di jël tànkam yi rek, dal di ko teg ci jànqaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu annaka Muhammad rasulullah. Waaye taxul mu gëm, ndax ku ci bokkut bokkut ci. Taxul mu gëm, ku ci bokk rek bokku ci. Waaw, waaye waa ji mu ne jege fees kat taxut a wat fàllaare, julli ngeen ba dee ko xamul Yàlla la ci way jëm. Waaw, waaye jege fees si taxut a xam, taxut a jege jullit ñi, taxut a nekk jullit. Waaw, maslaa nañ ba dee, waaye ku ci bokk rek bokkoo ci. Dégg nga? Waaw, jege fees kat taxut a wat fàllaare, julli ngeen ba dee ko xamul Yàlla lap ci wéy loon Seydi Barham. Parce que waa ji moom lay neex rek ma boole la ci, bu ko neexul da la ci boole. Dégg nga? Bàyyi ne waxal lii, ndax dana ma am ijtimaahu samsi, dajeeg jant bi, min xayri furqatin, ci loo xam ne lu tàqali ko moom, ndax danaa dajeeg jant bi Te bu ma dajeeg moom dootuma tàqali ko ak moom. Mu ne asila may yendu bi taxlimi di jàngale, bi taxliisi niyati, ànd ak yéene yi, ànd ak yéene gi sell daal. Ndax danaa xam dajeeg jant bi, jant bi moo lay leeral, te lu xam ne duma tàqali ko ak moom, ndax danaa ko am. Bu ko defee may yendu rek jant bi moom, boo déggee yendu kay jant bi la nga may yendu rek ci jant bi, maanaam di jàngale nag ci njàngale moo xam ne njàngale mu sell lay doon. An kay bàyyi de la ñu jàngal, kenn xamul nu toll, ah, kenn xamul nu toll. Waaw, te wax na ne ñaari sëriñ laa am, muy sëriñu, muy ñaari sëriñ laa am. Sama sëriñ ci muy Cheikhu Tidiane ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na amul na ku leen ko maanaam, te du tàqali ko ñoom ci benn jamono. Waaw, maanaam du tàqali ko ñoom benn jamono. Waaw, dégg nga wax ju baax. Kon kay tàqaliwut ak jant boobu nga xam ne moom mooy leeral képp ku leer lu moo lay leeral. Bàyyi ne waxal lii ndax dana ma xam xaw si làq kullu ma kunta taaliban, lépp loo xam ne nekk naa di ko sàkku, ndax li may lépp li may sàkku ndax danaa ko am. Mina laay jëlee ko ci Yàlla, am laysal buluuqal li mun yetti, wala duma, wala li nga xam ne moom laa bëgg du ma ko am. Ndax li may bëgg, li may sàkku, ndax danaa ko am, wala danaa ko am, wala sax li ma bëgg man duma ko am. Tontu bi mooy bàyyi li nga bëggoon xam nga ko. Faydu Tijaani kenn ku ci nekk bëggoon nga koo jot. Ñii daan dugg xalwa ngir Yàlla jox leen ko, ñii di tëju, waaye ko am ko buñ na fanweeri at la borom di am, doo ko wootee joxe mandarga ya. Yow nga am 50 at dugg ci néeg di dugg xalwa pour ñaan ko, xam nañ ne Yàlla joxu ko ko yow la ko Yàlla jox. Bi la ko Yàlla joxe it, mandarga yi ñu waxoon yépp Yàlla feeñal na ko ci moom, te ba pencam Yàlla xamul ku ko mën a dindi. Ku ko nangu ak ko nangu rek moo fi nekk, waaye ñëpp xam nañ ne Baye mooy borom faydu. Xañaan nag moo am, moo tax mu wax ko ne wa min hasadin jaaro aliya wa inna nii mubarisu aqraani awaane si bàyyi. Ci kañaan rek ci lañ ma bañee man Baye Niass, waaye xam nañ man raw naa leen ci jamono ndaw. Nu mu leen rawee? Faydu Tijaan biñ tegoon muy kub, dégg nga ko, ba ñuy course pour dem pour jëli ko, Baye Niass moo ne ko coppet, dégg nga ko, ba fax wax na ko udriku man madda wa afuutu man baqa wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa. Waaw, dégg nga ko, bon raw na bu yàgg, waaye nag ci kañaan rek ci lañ ko bañee. Yàlla ñu Yàlla fayal Baye Niass. Mu ne salaatun xewal wa taslima ak mucc ala xayril xalqi, Yàlla na nekk ci gën ji mbindeef, wa alin ak i ñoñom, wa asaabin ak i saabaam, dégg nga ko, wa xutbil bariyati ak xutbaab mbindeef yi muy Cheikh Ahmad Tidiane. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.